La Cheikh Mouhamadou Fadil nag moo ko woote ca Touba. Bi mu ko wootee itam, waxtaan yi mu ci def, wax na ni ñuy màggale, te wax na ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrillahi taala tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lil yataama wal masakin wa silati arrahimi wa ziyarati alsalihina wa ma jara majraha. Nee na na ngeen ko màggale ci jàng alquranul karim, moo ci jiitu. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma, moom bi mu toogee xalifa, dafa diggaloon murid yépp, kenn ku ne bu màggal jubee nga fexe ba jàng ñaari kaamil. Benn kaamil bi ñu def ko hadiye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, beneen kaamil bi ñu def ko hadiye Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa arda. Sëñ Saliou moom bi mu ñëwee yokk na ci beneen kaamil, digle ko ñu di ko ñaanal xalifa bi, moom ci moom ñu di ko ñaanal. Ginnaaw bi itam xalifa bi rek, képp ku fi toogal sëriñ bi, boo jàngee kaamil yéene ko def ko hadiye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jàng beneen kaamil yi def ko hadiye Cheikh Ahmad Bamba, beneen kaamil bi nga def ko hadiye ki fi ne ak mboolem murid yëpp. Loolu ci jamono Cheikh Abdou Lahad gis nañ ne murid yëpp ko daa def, ba jamono ji itam bari na murid ñu koy def, te lu mat a fonk la, ndax ndigalul sëriñ bi la, te dara ëpp ko solo ci màggal. Sëriñ Fallu itam moom la jiitaloon. Dañuy gis ñu bari bëgg cee génne wàlluk jaamu yàlla gi, naan berne rek la, waaye ku xam Sëriñ Tuubaa dana xam ne Sëriñ Tuubaa wóotewul lekk kese, déedéet. Loolu Sëriñ Tuubaa du ko woote. Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne wal tajaalul juu'a taamakum abad, maanaam xiif na nekk seenu xewlu gi gën a rëy, gi gën a neex ci yéen. Kon kooku du woote lekk kese. Berne yi nag ci la mooy itaamu taam, loolu Sëriñ Fallu wax na ko. Waaye Sëriñ Fallu boo gisee lim jiital mooy jàng alquran, moo jiitu ci li ñuy màggale. La ca topp mooy tudd yàlla, ci xeet tudd yàlla yëpp. Xeet tudd yàlla yi bari na. Jéggalu yàlla, istigfaar, ci tudd yàlla la bokk. Wax laa ilaha illa allah, loolu ci tudd yàlla la bokk. Salaatu ala nabi goo man rek, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Salaatu goo man rek ak lim boo ci mën a def rek, loolu ci tudd yàlla la bokk. Waaye Sëñ Fallu da cee teqi xasaayid yi, wax ne jàng xasida itam da ko tudd moom. Kon jàng xasida ci biir tudd yàlla la bokk, waaye da ko cee teqe mu nekk yëfi boppam, nga xam ne kenn ku ne itam war naa fexe ba diir ba nga fay ne loo mën a jàng ci xasida nga di ko jàng te yàlla kese tax, te bañ a neenal waxtu ya, bañ faa ne di wër ak di xewlu kese. Ndax loolu moom pexem seytaane rek laa ko jàppe, mooy jàpp ne màggal gi moom xewlu kese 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 la. Déedéet, màggal gi jaamu yàlla moo ci jiitu, ndax sant buñ ko waxee li koy jëmmal lépp ay jaamu yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa woor bisub altine. Biñ ko laajee lu tax, dafa wax ne ci laa gane àdduna, nga xam ne moom day sant yàlla ci xéewalub feeñ gi mu feeñ. Waaye gis nga ci koor la ko firndele,